Ñi ngi nuyu képp ku teew ci bërëb bi, di tàmbali ci yeesalaat suñu njébbal biir ak biti ci suñu kanamu boroom di Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax bu fi yàggee mooy njariñu jaam ñépp ci kaw suuf. Cheikh Ababacar Diassé mi nga xamante ne mooy kilifa jataay bi, ñi ngi jël ay ziyaar yu màgg, yu tedd, yu kawe di ko teg sa loxo nga wasaareel ñu ko ci képp koo xamante ne war na koo jot. Suñ ci noppee dañuy beral ziyaar ak nuyoo ki nga xamante ne moo sabab bis bi, muy Ale Samb, ñu gën ko xam ci From. Ñi ngi lay ziyaara di la màggal bu baax, yow ak say dëkkandoo ak képp koo xamante ne yéen a ngi ànd ci benn buum bi muy leeru baatub laa ilaha illallahu. Say dëkkandoo yépp saayiran wa baatinan ñi ngi leen di ziyaar, di leen di màggal bu baax a baax. Di wax ne dañuy tàmbali liggéey bi, fàttali jaam ñépp ne li ñu fi andi teg ñu fi boole ñu fi mooy Ale Samb moo jot secret baatu laa ilaha illallahu, jëlee ko ci Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, nekk ca Yëmbal essence ba, yàgg koy woote, tàllal ko ci jaam ñu bari, rawatina ay jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ginnaaw raay. Ñu seetlu ne ginnaaw raay kat ay jaam yu am fulla am fayda ñoom ñoo fi nekk. Ndax lan? Ndax leer gi bi mu fi tàbbee ba léegi da ngay gis ne xale yi dañuy gën rek di soobu ci baat bi, muy dañuy jéem a daw jublu ñi nga xamante ne ñooy yàlla yàlla yi, ne ñoom dañuy gis yàlla, dañu àgg ci yàlla, te ku saafanteeg ñoom ñu àggale la ci yàlla, ne la yàllaa ngi nii, yonent baa ngi nii, dem leen ngeen jaamu ji yàlla, ñun ñu jaamu yàlla, ku dee yàlla fay. Secret baatu laa ilaaha illallaah boobu moom kese rek képp moo mën a dugal jaam àjjana. Secret baatu laa ilaaha illallaah boobu nga xamante ne moom la Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye jëlee ci njàmbe daaru, mu jëlee ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Baat boobu xam ko kese mooy jariñ jaam keroog yowmal xiyaam. Lan moo tax jaam bi war a xam baat boobu? Borom bi subhaanahu wa taala bi mu sàkkee doomu aadama, lim ko wax mooy taxrifuuni xabla an taxbuduuni fa imral taxrifuuni fa kayfa taxbuduuni. Li sang bi doon wax léegi, baat boobu dey déet xadiisul xudsi la. Xadiisul xudsi nag mooy li nga xamante ne moo jóge ci yàlla wàcc ci Seydina Muhammad directement. Sang bi, alxuraan dafa jaar ci Jibril laata muy wàcc ci Muhammad, waaye ñépp xam nañ ne am na secret boo xam ne boo ko bëggee xamal sa waay doo yónnee ndaw, ndax secret boobu dafa nekk loo xam ne lu am importance la. Kon loolu ngay wax léegi ci ibaadu yi, firi ko yomb na. Xadiisul xudsi moom ñépp xam nañ ne yàlla bi mu koy wàcceel yonent yàlla Muhammad alayhi salaam, jaaralewu ko ci malaaka, jaaralewu ko ci lenn, dafa diisoog moom, weetoog moom, daal di ko koy wàcceel. Kon xam ngeen ne loolu lu màgg la. Xam yàlla, xam yàlla moo andi jaam bi ci kaw suuf, xam yàlla kese. Yàlla ngir ñu xam ko moo tax mu sàkku ñu. Ba mu sàkkee la mu njëkk a sàkk mooy aadama. Bi mu ko sàkkee da ko def yonent. Defal ñu jàngat ci yonent yàlla aadama, ndax lan? Dafa am lu mu ko doon aaye, ndax ba mu ko sàkkee àjjana moom la ko dugal. La mu ko aaye woon.
Moom la ko Xawaa laaloo, moo tax nag mu dégradé ko, andi ko àddina. Waaye ba mu ko nammee baal, ba mu ko nammee texeel, ba mu ko nammee raxas, mi ngi ko raxasee ci laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah. Ndax dañu ne ba mu jéggaloo Yàlla ci baat boobu, ci la ko Yàlla jéggal. Waaye jaam ñi xelu leen, alam tara kayfa darabalaahu masalan. Yàlla daf ñu léebal ci Alxuraan, mu ne yaa ayu albaabi, borom xel yi ñoom lay waxal. Alxuraan lépp léeb la, lépp cax la. Waaye nag li tax ñuy wut wasila mooy code boobu nekk ci Alxuraan, moom lañ bëgg ku ñu ko décodeel. Décodage code boobu noonu nag ak Alxuraan saar la muy yaatu yaatu, la muy bari bari, la ñu ta wax lépp ñu ngi ko tënk ci benn baat, muy baatu laa ilaha illallahu wahdahu laa sharika lah. Baat boobu moo yaatu yaatu boo xam ne, moo màgg màgg goo xam ne, moo mel noo xamante ne, moo am valeur boo xamante ne jaam ñi umpule nañ ko, waaye moom la ñu ñëw ngir leeral leen. Moo tax niñ ko waxee, werante wuñ de, ñëwuñu ngir werante de. Wallaahi lazi laa ilaha illa huwa, ñun bokkuñu tarixa de, bokkuñu benn tarixa de. Yàlla biñ ñu woowee dafa fekk ne képp koo xamante ne yaa ngi dox, dinañ la wutal màndarga. Woowee wañ suñ bopp Yàlla, Yàlla xamul tax bu ñu amee fu ñu féete. Kon li ñuy woote dafa am si ñu muy yem, te àdduna yépp la ñu woo. Woo nañ jullit, woo nañ chrétien, woo nañ yéefar, képp kuy doomu aadama Yàlla bind la rek ngay dox ci kaw suuf, woo nañ la. Ci lan lañ la woo? Ci nga dellu ci Yàlla, nga xam lan moo la indi ci jamono, nga xam ne lekk andiwu la fi, naan andiwu la fi, liggéey andiwu la fi, sëy andiwu la fi. Li la fi andi mooy dangaa ñëw ci daara dunya ngir xam ana kan moo la sàkk, ana kan moo la defar gis te laaju la facture, kan moo la defal dégg, kan moo la defal jàpp, kan moo la defal dox. Gis nga ko? Ana kan moo la defal say cër? Senelec rek bu la defalee courant da ngay fay facture. Boo bëggee loo dugal sa gémmiñ, boo demee marché booy jëndi, da ngay génne xaalis. Boutique bi rek, tàngal bi gën a ndaw rek, boo koy jënd da ngay génne koom, muy dërëm, ñaar dërëm wala juróom, nga def effort dox ba ca boutique ba, ubbi sa gémmiñ ne borom boutique bi: "Jaay ma tàngal", mu yëkkati jox la. Hé, ngeen yaakaar ne Yàlla du leen, ngeen yaakaar ne Yàlla da ngeen di toog rek di gis rek, mu leen di neex rek, ngeen di wax rek, di dox rek, di jàpp rek, di sëy rek, te kenn du leen laaj facture. Hé, loolu yomb na de, loolu yomb na de. Àdduna loo gis suñu borom lay misaal. Hé, ale bu ubbee entreprise, xam nga lu mu namm? Buy neexal employé yi, di leen defal prime, di leen jox ay cadeau, ngeen ñu liggéey la de, du mbaaxam de, intérêt lay xool de. Yàlla suñu borom bi ñu sàkkee, wàcce ñu kaw suuf, defal ñu ay cër, cër yooyu ngir ñu jeexal ko ci moom Yàlla la. Nu ngeen mënee réer ak ignorant ak gis nga dof, maanaam gàtt xel, gàtt xel bu day ni loxo nangu ngeen mu jàpp Yàlla, tànk nangu ngeen mu dox ci Yàlla, gis nga ko, nopp nangu ngeen mu dégg Yàlla, gémmiñ nangu ngeen mu kàddu Yàlla, ngeen ne bët du ngeen nangu mu gis Yàlla. Waaye loolu nu mu mën a nekkee? Bët ngir mu gis Yàlla kese moo tax ñu sàkk ko. Xam nga lu tax? Sang bi wax na ko léegi, Alxuraan moo ko wax, du suñuy wax, inventé wuñu, sosuñu. Fépp fu ngeen jublu, xar kanamu Yàlla di ngeen gi jàkkaar lool. Bu dee da ngeen ubbi seen bëti xool, jàkkaarloog miir, kooku yéen la, kooku yéen la. Dafa am lu ne ci doomu aadama, lumb boo xam ne bu tilimee léppam tilim na, bu setee léppam set na. Xolu doomu aadama, xool, xool, xolu doomu aadama, xool.
Li koy raxas mooy secret baatub laa ilaaha illallaahu, moom la leen aale indil. Jaam ñi, weesagul ci yéen ngeen dellu, dëpp dellu ci seen boroom. Ndax kat Yàlla nangul na ab jaamam jamono bu nekk, saa yu demee ba am teeyu bakkanam rek, mu dëpp dellu ci moom Yàlla. Yàlla nee na jamono bu mu mën a doon, saa yoo jógee rek bàyyi àdduna ak li ci biiram, toog fikuru xalaat ma, bàyyi sa xel ci man, muy dëgg ci yow, nga tuub, def irjixi ilaa rabbika, nga dëpp dellu sa boroom. Mu ne jamono boobu man Yàlla bàyyi naa lépp, jàkkaarloog yow jaam bi, jublu la. Yaa xam caga nga woon, yaa xam bandi nga woon, yaa xam reykatu nit nga woon, yaa xam naafeq nga woon, yaa xam rambaañ nga woon. Yàlla mu ne saa yoo xëyee bis ba bàyyi àdduna yépp, jublu ko, xalaat ko moom, bëgg a dellu ci moom, mu ne mu tàllal la ay loxo. Kooku moo di Yàlla, kooku du nit, kooku Yàlla la. Kooku day jéggale bépp bàkkaar ba mu des bu bokkaale. Waaye nag ba keroog, ba keroog sa jëmm di tàkkali ko ak sa ruu, saa yoo tuubee moom Yàlla mu nangul la ko. Xanaa kooku mooy Yàlla. Bu leen découragé. Ba saa yu ngeen toogee ba seen xel jàpp ne Yàlla moo leen sàkk, te bis dina ñëw ñu laaj la, ñu jël jëmm teg nee, jël say cër teg nee, laaj bët lan nga doon gis ci kaw suuf, nopp loo doon dégg. Su boobaa daf naan jëmm ji moo ma doon dégg loo lii, kii moo ma jàpp loo lii, kii moo ma def loo lii. Waaye bis bu ngeen tuubee dëpp dellu seen borom, mooy ngeen wuyul aale ci li muy woote, muy secret baatu laa ilaaha illallah, wallaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Bu boobaa Yàlla gisu ko dina jël sa cër yooyu def ko muy Allahu, liif laam laam asa xeer, muy leeru Yàlla. Yàlla du lakk boppam. Ngeen texe fii ak fañ jëm. Dëpp leen, kaay leen ci dëgg gi, kaay leen ci mucc gi, ñëw leen ci xéewal gi. Nii la ko Bilaal defee woon bi Seydina Muhammad waxi, bi leeru Yàlla wàccee ci yonti Yàlla Muhammad alayhi salaam ca Makka. Nii la doon def rek, moo andi noddu. Kaay leen ci texe bi, kaay leen ci mucc gi, ñëw leen ci xéewal gi. Leeru Yàlla, ngëneel gi, ngëneel gi, maanaam li nga xamante ne mooy bànneex yegsi na. Bànneex ci Yàlla la nekk. Gis Yàlla, xam Yàlla, àgg ci Yàlla, jaamu Yàlla moo war bépp jaam. Jaam ñi, atte leen dëgg, ngeen nangul Yàlla. Ci misaal, dangay am sa doom mu nekk jigéen, mu am 19 ans wala 20 wala 18 ans, même pas 21 ans, mu am bac, war a dem université. Ay góor ak ay jigéen ne fa, nekku fa ak ndey, nekku fa ak baay, nga nangul ko ko, set ci wecc. Xam nga lu tax nanguloo ko de? Xaalis bu tekkee, xaalis bu mu la nar a andil moom nga nangul. Hey, xoolaat leen seen bopp. Seen doom xëy bis ñëw ne: "Yaay, dama gis fu ñuy àggalee ci Yàlla, di yor, dañuy yor kurus, dañuy sikkar, dañuy dem rek guddeeg bëccëg di wax Yàlla." Nga ne ko: "Hee, dangaa ñàkk kilifa, dangaa të." Ah, xoolaatal sa bopp, cëri naa fekk mi ngi ci yow. Yàlla yi seen mission dina mel ni, dafa mel ni mission yonti Yàlla Muhammad alayhi salaam ba mu nekk, ñoom ay nomade lañ woon. Seen yitte guddeeg bëccëg mooy tàllal nouvelle bu neex bi nga xam ne moo jóge woon ci Yàlla, rot ci dënnu Seydina Muhammad alayhi salaam, muy secret baatu laa ilaaha illallaah bii. Ay góor, ay jigéen, xale, mag ak ndaw topp leen, ñuy tàllal leer gi. Leer gi ku ko jot, li la àdduna jaraloon, lu ko raw la la Yàlla wala jaral. Moo waral cant yu bari yi. Dañuy jixaat, dañuy jixaat. Ñëw leen ñu xamal leen Yàlla, ñëw leen ñu wan leen Yàlla, ñëw leen ngeen àgg ci Yàlla, ngeen mën a ñoŋeel seen dund te du tere li ngeen doon def ngeen di kon ne di def. Moytu leen weddi, moytu leen parparloo. Woo nañ murit, tiijaan, laayeen, ñaseen. Ku àggul ci Yàlla, woo nañ la ñu àggale la. Bu la neexee dellul sa tarixa. Ñun.
Waaye daal yëg leen ne képp koo xamante ne xamoo Yàlla, boo deewee dajeek mbugalu Yàlla. Yéene wuñ ko kenn. Ay gis nga ko, ñun dañoo am ay wayjur dëkk ci ay kër, dañoo xëy rek dégg dëgg, ñu xam ne lii moo gën lépp, ñu ne ñukku lépp topp ko. Koo topp àdduna, bis dina xëy mu war la. Àdduna day ware. Boo weddee, am na koo xam ne mi ngi biir néegam, tële na lépp. Buy dem duus sax dañ koy yóbbu, buy lekk sax dañ koy sexal. Xanaa du àdduna moo mën a war? Waaye Yàlla, Yàlla danga koy jàpp mu lay gën di jàpp. Yàlla kenn du ko jàpp mu di la bàyyi. Kaay leen wuy si ci woote Yàlla bi. Lii lañ amoon message bu ñu leen di andil. Bu ko defee ñu bàyyi xel rek, ñu bàyyi xel rek kàddu yi, ñu bañ a jiital dara. Bu leen jiital Yàlla Yàlla, bu leen jiital par parloo. Déglu leen li ñuy wax, bu fekkee dëgg la ngeen jariñu ci te Yàlla rek tax. Kon dañuy yemale kàddu gi foofu, di ziyaar, di màggal, di bëggee, di wax ne gis nga ko moo rotoon fii, ñu war leen ko andil. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu defal ñu dégg ak topp te Yàlla tax.